Ana lan moo booleeg àddina? Mu ne ko àddina lenn rek laa ci am, mooy di tukki ba jot ab naaj, naaj bi tàng, ma dem ci benn kër diir moo fay toog di féexlu, loolu de laa séq ak àddina. Mu ne ko nag àddina moom mooy kaso jullit bi, di àddina yéefar bi. Kon li Xasan def, dafa xam ne kii zaahir lay xëccoo, wala daaru aaxira xayru, parce que ëllëg moom mooy yiw, moo gën. Xuseyn fekk si ko ci. Kon loolu ba tey sunu jamono mi nga am, Moussa. Xam nga ñun lan la war a gën a jàngat? Mooy taarix yu mel nii. Dañ ci war a jàngat jikko yi ñii, ndax yonent bi dañ ni innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Nit ki su la dee jëf lu bon, Muhammad, di la ko wax, di la ko seedeel, soo ko ko tontoo rek lu bon nga am ni moom. Faaqidu shay'in laa Jeex na.
yu'ti.
Nit ki loo amul doo ko joxe. Soo ma dee def lu bon, may jël lu baax di la ko jox. Soo ma dee lebal teraanga it, du ma yam fi nga yam de, dama koy jéem a yokk.
Yokk.
Lan lañ jàngat ci sang bi ak yahud ba? Pour wax ne lii yoon ci yonent bi la ko doon demu sax. Bi ko yahud bi daan jël ay mbalit di ko teg ci buntu kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko def, di ko def, di ko def ba benn bis mu feebar. Sang bi xool, gisatul mbalit mi, dafa laaj: ana ki daan def fii sama mbalit mi? Ñu ne ko: ah, kii de ab yahud la, mais dafa feebar. Mais xoola yiw gi yonent bi def. Moussa, képp ku mas mënta maslaak sa noon, sa ngëm Yàlla matagut. Ku mënta teral sa noon, sa àgg ci Yàlla dafa des. Keroog sang bi dafa jël ay fruits, ñëw ba ci biir kër gi, nuyoo: assalaamu aleykum. Mosul dégg baat boobu ci këram. Bi yonent bi duggee, dafa tiit ba dafa wér ci saasi. Mu ne ko: ah, dama doon gis mbay sama buntu kër, gisatuma ko, ñu ma laaj ne ma yaa ko doon indi. Léegi nag ma ñëw lii pour seet see la ko. Mu xool, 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 xam ni kii li ma ko def ci lu bon yépp ak tey yiw wii mu ma fay si nii, kii Yàllaa ko yónni. Mais dafa tuub. Moussa, xam nga lan la war a jàng ci réew mi? Fayantoo lu baax. Wa quulu linnaasi husnan. Su ma xamee ñaaw téef ci Muhammad, naa ko nëbb. Laa yuhibbu llaahu jahra bi suu'i minal qawli illa man zulim. Kon wax ju bon ak jëf ju bon, ku koy fayantoo doo dem. Kon loolu Imam Hasan def, daf koo donn ci maamam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Barakallah, Cheikh Ayouba Dexe, ci leeral gu am jàngat gu am solo boobu. Imam Mouhamed Habib, ba tey ci biir loolu, ginnaaw bi nga xamante ni Yàlla dogal na, Yazid jël na nguur ga, Seydi ki nga xamante ni mooy Seydina Hussein moom it mu ngi taxaw. Ñoom ñaar, xam nga seen diggante, ni nga ko junjee sànq, di nga ci ñëwaat. Lan mooy sababu génn Màkka bi ngir jëm fi nga xamante ni tey jii moom mooy wuy ji woote ba? Ak ñaata lettre ñoo fa dox yoo xamante ñu ngi koy woo ba léegi Seydina Hussein?
Alhamdulilah, Seydina Xuseyn radiyallahu anhu, comme ni ma ko waxoon ci njëlbéen gi rek, mooy mboolem ku fa mos a nekk ci nekk kilifa jullit ñi, mooy topp na sa ginnaaw. Parce que kat dafa am ñu mel ni nawaasib, mooy ñi nga xam ne ñoo contre ahlul bayti, jàpp ni Xuseynu dafa génn topp, maanaam dafa lànkaloon ku jullit ñi nungu ni yaay ak jullit, maanaam yaay kilifa jullit ñi. Waaye demeewul noonu, ndax jamono Aboubacar moom Xuseynu amul woon benn considération, parce que boobu gone la woon. Gone la woon te xilaaf bu yàgg la woon. Aboubacar Sadiq moom ci ay problème diggante ñi murtadoon ak ñi lànk ko asakaat, ay Musaylima kazaam yu mel noonu, mu doon jafe-jafe. Waaye jamono yoo Omar, Omar dafa leen joxoon benn worma, ñoom tamit joxoon Omar it Ibnu Xataab worma ju mag a mag a mag. Bal ñu bokkoon ci armée bi. Bi nga xam ne jamono Usmaan nag lay fekk na li ay magi jëmm lañu, mooy noonu la woon nekk jëkk. Waxuma sax ñu nekk fa des comme kër famille yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam, déedéet, mais ñoo génn di bokk ci soldaar yi. Nga xam ne bi ñu ubbi Ifriqiya ñu ngi ci woon, bi ñu ubbi Barzatan ñu ngi ci woon, même bi ñu ubbi Jarjaan ñu ngi ci woon. Encore bañ ci nekkee it, nekk ñu sax comme ñooy nekk xaayid, maanaam ñoo nekk jiite woon armée bi, Mais dañu nekkoon comme benn soldat simple seen biir, nga xam ne boobu ku ñuy wax Saïd ibn Aas moo ko jiite woon. Waaye nit ki noonu nekkuñu woon tamit ànd ak seen ni ñu nekk ay sharif yëpp, mais maarakatu Jamal bu seen ay papa ak Aïcha ñu ngi woon ci biir, même su fee ni diggante Muawiya ak ñoom ñu ngi ci woon, mais Nahrawaan sax diggante Ali ak xawaari ji ba léegi ñoom ñu nga ca woon, mooy Alxasan ak Xuseynu radiyallahu anhuma. Kon nga gis ne kon ci xilaafa Omar ñu ngi ci woon biir, waaye même xilaafa Usmaan ibn Affan it ñu ngi woon ci biir, même seen xilaafa bàyyit ñu ngi woon ci biir. Waaye ànd ak loolu lépp mooy dañ ci nekkoon comme soldat ak it koy dox ay service ak yu mel noonu. Ginnaaw gi diggante Muawiya it niki noonu, bi Muawiya demee ba Xasan jox ko xilaafa gi, ñu ànd ak Muawiya liggéey moom liggéey bu rafet. Daanañ toog ba yàgg sax, ndax bi Muawiya jëlee xilaafa yi, ñoom ci leen jógee Kuufa léegi daal di dellu nag Medina. Ba ñëwee Medina toog fa, ànd ak loolu lépp, bi ñu toogee Medina ñu ngi ànd ak Muawiya ci ànd bu rafet, mooy di jël ay ndigalam, di bàyyi ay tereem, dem sax di ko gane ji, moom tamit muy def ay teraanga di leen jox. Bi Xasan génne àddina it, Muawiya noonu la continuer, wala boog kii laa bëgg a wax, Xuseynu noonu la continuer di wormaal Muawiya, ànd ak moom ci xilaafam boobu noonu, di fa dem ziyaare comme ni mu ko doon ziyaare moom frère am bi noonu. Waaye nag ànd ak loolu lépp nag, jamonoy Muawiya, léegi Muawiya mooy bu génne àddina, dénkoon na Yazid doom ji, mooy Xasan ak Xuseynu, li astafurlah, Xasan moo fa, Xuseynu moo fa desoon, waaye ak ñeneen ci biir sax bi, rawaat nag Xuseynu, ni ko nag Xuseynu ak lu mënti xew. Ndax Muawiya wax dëgg Yàlla ma ngi génn àddina, waaye wóoluwul doom ji.
Wóoluwul doom ji.
Waaw, ndax doom ji gone la.
Xam na ko.
Gone la, fu mu yaroo mooy dëkk bu sori nubuwa gi. Ndax xam-xam bi dëgg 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 ma nga woon ci Makka, waaye ak Madina. Àddina gi dëgg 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 ma nga woon foofu ci maanaam ci Saam.
Waaw.
Moom mu nekk fa, yaroo fa, ànd lu wóolu ko, dénkoon na ko ñii. Waxoon ne ko nag Abdullah ibn Omar moom tamit ba léegi moom nitu diine la rek, bokk baay ak jàkkaam, maanu ci moom, mu maanu ci yow. Abdullah ibn Zubayr moom tamit gëm naa ni du ko nangu. Waaye moom tamit moom defal ak pexe yooyu naxanteeg moom ba maîtriser ko. Yazid bi Muawiya gaañu ci weeru Rajab, Yàlla dogal na bu am nañu ne Yazid, kii Yazid nekk fa woon, waaye mu ko déggee dikk na, fàttali dénkaani baayam. La mu njëkk def moo yónnee ca Walid ibnu Uqba ibnu Abi Sufyaan, daan ni ko nag léegi ak lu mënti xew mooy Xuseynu bés ko forcé ak moom mu jaayante, waaye Ibnu Omar ni ki noonu, waaye Ibnu Zubayr ni ki noonu.
Te force lay doon.
Te force lay nekk. Te bàyyi wax nag moytu loolu. Ibnu Omar jamono yi nekk fa woon, moom ma ngi woon Makka. Bi mu ooyee mu déggante ak Marwan Ibnu Hakam. Marwan ne ko li may gis daal mooy lii bu ko wàcc woo leen léegi na ñëw jaayante. Bi ñëwee woo Xuseynu, Xuseynu ko kilifa gu doy ni man moom yaakaar naa du jaaye nii, du jaayante nii ci biir nit ñi rek, maa du jaayante ci ab ruq fi ci wéetaay. Mu oo Ibnu Zubayru, mu Abdullah Ibnu Zubayru, moo tamit waat koy wax lu mel noonu. Bi mu ko waxee lu mel noonu, ñoom tamit ci guddi gi génn nañ dem, ndax xam nañu gaa yi booba Banu Umayya tooñu ma leen nag, waaye ni ñu xëree ci nguur. Ndax Walid mi fa nekk ne ak Yazid seen ñaari baay ñoo bokk benn baay, ndax Walid Uqbata moo ko jur, Abi Sufyaan mooy baayam. Yazid Muawiya moo ko jur, Abu Sufyaan mooy baayam. Marwan bee it ñoo bokk seen Banu Umayyata. Te gis nga Marwan ni mu ko njëkk a xiirtalee moo dina gaaw bës leen ñoom ñu jaayante ak moom. Ci la Xuseynu génn nag dem Màkka. Génn dem Màkka googu sax du woon pour ñu xëcc xilaafa ga nangu ko, waaye mooy pour na am jàmm. Ndax xam na ñee niñ mel ay gone lañu, pour na génn dem Am jàmm.
am jàmm.
Abdullah ibn Zubayr nekki noonu la génn am jàmm. Bi mu des Ibnu Omar bi mu ñibbisee, Ibnu Omar ne ko man de ba ñu ma jaayante, waaye nag ci nii lay nekk. Mooy jaayante gi ak lu mënti xew daal mooy na ñëpp jaayante, maanaam ñëpp nungul Yazid. Su nungulee Yazid ba pare, man dinaa nungu jaayante nekk, maanaam jaayante ak Yazid. Loolu nag li ci déggee kon mooy ñiy wax ni xilaaf ak Yazid Ittifaax la woon, ñoo dëppoo woon ci Yazid mu nekk xalifa. Kon Yazid waru woon a, Xuseyn waru woon a génn, déedéet. Ndax Ibnu Omar nee na ko bu ñëpp jaayantee ma jaayante, kon jaayante gu ñëpp ne matagut. Benn bi tamit mooy jaayante gi jaayante woon ak baayam.
Mbokk yi, téléphone baa ngi noonu, képp ku bëgg a dugg rek nga jaar si numéro yooyu, incha Allah boo bëggee dugg si émission participer, bismillah.
Yazid it, jaayante gi ñëpp jaayante ñu ëpp woon mooy Muawiya moo waxoon ñëw leen jaayante sama doom. Te boobu loolu ndigalu amir la woon.
Ndigalu amir la woon.
Ndigalu amir la woon. Ñoom tamit ñu di jaayante ak ci moom ci noonu. Léegi Yazid nag, Muawiya boog, Xuseyn laa bëgg a wax, dem na Màkka. Bi mu nee Màkka ngir rawale diineem, ngir dindi dund gu dal gu teey foofa. Waaye nag waa Kuufa bi déggee loolu, dañu ñu ci di ko bind ay rasail pour moom nañ ñëw jaayante, nañ ñëw ñu jaayante ak moom. Waa Kuufa.
Di bind ay rasail.
Waaw, di bind ay rasail.
Ngir mu ñëw ñu jaayante.
Seydina Xuseyn. Loolu tax ñu ngi nuyu waa daara yi yëpp, di ko ñaan, di ñaanal leen Yàlla def ca barke, macha Allah.
Kuufa
Yàlla mën na ko. Léegi nag rasail yi bari na. Xam naa ne Zubayru gis na ko. Naan na ko man de Xuseynu li nga am su ma ko amoon dinaa ko jël. Te moo di rasail yi ñu lay bindal pour na nga ñëw ca Basra, na nga ñëw Kuufa jaayante ak ñoom. Xuseyn yi faqih la woon, ku ñor la woon. Teel a ko nu. Waaye risaale yi bari na bari bari boo xamante nii, maanaam bañ eggoon ci xëy na dañoo ñàkkoon ci ay détails.
Waaw.
Eggoon ci di ko wax ne ko kat, ah, ñu ngi lay bind ay lettre, ñëwuloo. Waaye bàyyi xel nag boo léegi ba nga jàkkaarloo, ba jàkkaarloo sa maam, dañu wax ni ba diine ji ràpp, nga xam ni booba Nu'man ibn Bashir moo fa nekkoon. Bokk na ci lettre yi ñu ko bindoon mooy Nu'man ibn Bashir maa ngi fi, duñu ànd ak moom julli julli juróom, duñu ànd ak moom julli ajuma, waaye xanaa julli ay daal dañuy génn ànd ak moom nii rek, waaye duñu ànd ak moom. Kon da nga ñëw jaayante, da nga ñëw ñu jaayante ak yow, nga nekk suñu njiit, taxaw fii sa diine maam, ndax Banu Umayya ñu yàq fii ñu nekkoon. Ala kulli xaal, lu ma demal Banu Umayya jamono yow yàq nañ lu bari ci kaw suuf. Yaa xam na seen umara yi lañ koy teg wala ñu teg ko ñu nekk seen suuf. Loolu tax Omar ibn Abdul Aziz nga xam ne kenn la ci ñoom, daana wax naan doy leen sëkk ñun bàkkaar ñun Banu Umayyata, mooy bu ñu demee yawmal xiyaam ñu indi Xajaaj ibn Yuusuf sax. Xajaaj nee doy nañ bàkkaar. Nee na bu Xajaaj ñi tëll daal, ñu ne lii mooy bàkkaar Banu Umayya. Nee doy nañu bàkkaar.
Xoolal lii rek.
Te moom woon seen biir. Bokkaat na ci mooy ku mel ni Ubayda ibn Ziyad.
Waaw.
Jamono yi la nekkoon. Kon Ubayda ibn Ziyad ak ñu doyee woon waar.
Loolu sax.
Ci Banu Umayya la bokk. Maanaam seen biir Banu Umayya la nekkoon.
Yéeme sax.
Beneen bi tamit mooy ku mel ni Xajaaj. Gis nga ci seen biir la nekkoon. Noomaan nag, ñu ne ko defandiwul ak Noomaan loolu. Ci la kii, aywa, Xuseenu pare nag pour lay kon na dana dem uyu ji woote Yàlla. Dundul waat du diiney maamam radiyallahu anhu.
Kon daal ginnaaw bi nga xamante lettre yi tegaloo Tegaloo presque xanaa sax tuuti mu mat 1000 sax ngir tegaloo bu bari.
bari na. Waaw, ay muy ànd la kay moom.
Wala sax mu tegal. Mais mu dem ba gis nga si biir lettre yi ñu koy envoyé. Xamal ko boo nanguwut a ñëw. Ah, ñun suñu jaan wàcce bu ëllëgee bu ñu taxawee sa kanamu maam dinañ ne wax ni dinañu ba muy ràpp. Ba salaamaaleykum.
Allo.
Salaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Moussa.
Waaw, kooku.
Ñu ngi ziar bu baax.
Ñu ngi ziar, kooku tur beeg fooy woote?
Wala Ndiaga Sall Thiès.
Ah, Ndiaga grand nabi, ñu ngi lay ziar.
Sëñ Ndiaga.
Ah, ñu ngi rafetlu émission bi.
Wallaay Sall, wallaay Sall, sëñ Ndiaga Sall. Aha kay Sall.
Léegi baax ñu
Wallaay Sall, jërëjëf Sall. Aha kay. Jërëjëf, mu ngi lay ziar moom it. Wallaay, wallaay. Aha, aha kay. Sëñ Pape, sëñ Ndiaga ngay nuyu bu baax. Aha. Amin. Si Ndiaga defal déplacé tuuti ndax réseau baa ngi daw. Déplacé tuuti rek ndax réseau baa ngi daw. Waaw. Ah, wax nga dëgg, wax nga dëgg, asamaan si xaw a kii, wax nga dëgg.
Waaw, waaye dëgg Yàlla di kontaan baax a baax yéen.
Ah kay Sall. Wallaay wallaay, nga nuyu ñu nag ñoom yaay booy bu baax ak ñoom soxna.
Dinañ ko dégg bu soo Yàlla, dinañ ko dégg bu soo Yàlla.
Nuyul ma leen soxna Asi.
Émission bi neex na, jaar na yoon, Yàlla nañ ko teewee at yu bëri.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ci barke alayhi salaatu wa salaam. Jërëjëf, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Yow moom sunu baay la, soo neex na dafa war a jóg.
Dëgg la, dëgg la kay Sall. Dëgg la Sall. Barakala sëñ Ndiaga Sall, nuyu wax Serigne Gueye moom it sa Daaru Salaam, ziar ko, ziar ñoom soxna Mimi Teranga, soxna Aïda Sow sumba 3 excitation, moom it soxna Fatima madame Gueye, ñoom ñëpp nuyu nañ leen. Nuyu tamit soxna Aïda Sow bi bu Thierno Alassane Sall, moom it nekk ci Grand Thiès di présidente mouvement Bokk Jom, ñu nuyu ko bu baax, ziar ko, ñaanal leen suñu borom Yàlla doolu defal leen jàmm. Ginnaaw loolu lépp, Cheikh Mouhamed Habib, nga xam lettre ñëw na, gis nga fañ ko ket mooy lan, boo ñëw bu ëllëgee dinañ la, buñ taxawee sa kanamu maam, dinañ la xamal ne tey jii waxoon nañ ak yow diine jaa ngi ràpp te ñëwoo. Ah, kuñ ko wax nag te ngay deretu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yaram daw da nga xam ne tey jii tey yaa yor kur daay wiraasa gi si yow la nekk. Ah, il faut nga am taxaw boo taxawal. Waaye foofu dafa am jàngat bu ma fa jàngat, Cheikh Ayouba, ñu dem si yow tuuti doog a ñëwaat foofu abi. Mooy jàngat gi ma si jàngat mooy ndeke Yàlla daal moo xereñ ci ay mbindeefam. Nit jigéen a kilifa ndeke xamu ko. Nit sori na, waaye ndekete la muy tëbbu ci ki nga xamante yéen a ngi ci keppaaram, amaana sax yéen tëbbu leen ko. Kan mooy Uwaysul Qarani?
Waa Uwaysul Qarani, kooku moom dafa doonoon ngonk ci ngonk sunu borom yi. Boo demee ci téere bu ñuy wax Fathul Wadud bu Seex Sidi Maxtaar Kunta radiyallahu anhu, ma ngi ko fay indi, waaye ci tënk gis-gisu Uwaysul Qarani Yonent bi.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, mbokk, tur beeg fooy wootee?
Maa ngi ziar.
Ñu ngi ziar baax kooku.
Oustaz Dafe, Oustaz Pape.
Waaw, Ahmad Sow.
Sow Pulo.
Ah, Pape Dafe.
Ahmad Sow, ñu ngi lay ziar.
Waaw, man la Ahmed Sow.
Waaw, Ahmad Sow, ñu ngi lay ziar.
Wallaay maa ngi tàmbali ziar bi, maa ngi dellu ziar.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Ah, ñoo ngi leen di bëggee bu baax a baax de.
Alhamdulilah, macha Allah.
Yal na leen Yàlla defal jàmm.
Amin ya rabbal alamin.
Yal na leen Yàlla def magi lislaam.
Amin ya rabbal alamin.
Wax dëgg Yàlla, suma xol sedd na guy ci yéen.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla nañ ko fekke déwén te déwén dàq ren.
Amin ya rabbal alamin.
Mbas bi Yàlla nañ ko Yàlla teggil ba mu set wecc.
Amin ya rabbal alamin.
Yàlla musal réew mi, musal jullit yëpp, umma islamique bi.
Amin ya rabbal alamin.
Pape Dafa, yow ñu ngi lay bëggee de, yow yaay sunu idole.
Waaw, ñu lay ziar bu baax, Ahmed.
Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ ci yow lool, macha Allah.
Jërëjëf, macha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf, Yàlla na Yàlla taxaw.
Jërëjëf, macha Allah, jërëjëf.
Ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax, yaag sa naataango boobu.
Mohamed Jërëjëf.
Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ak salaam.
Amin ya rabbal alamin.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ah, Sow, jërëjëf.
Balaa may ñëw, Moussa, ci Uwaysul Qarani.
Waaw.
Dafa am lu Seydina Mohamed wax lu am solo.
Salaamaaleykum.
Allo, waaw.
Waaw, mbokk. Asalaamaaleykum. Mbokk, tur beeg fooy wootee, yokkal sa voix. Barka, bismillah.
Seydina Xuseyn, biñ koy woo Iraq, moom xamoon nañ dañ koy rey. Parce que salaay sam joxoon na ko suuf soo xam ni xamal ko ni suuf si ci la la Yàlla bind.
Est-ce que
Bu sa dem jotee nag, suuf si day xonk.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Adja, wàññil ma télé bi tuuti wala nga sori ko. Waaw.
Bala Ndeye Fatou.
Waaw, wàññil télé bi tuuti wala nga sori ko.
Ndeye Fatou Nafe.
Dégg-dégg mën a neex. Waaw, waxal ak ñoom.
Salaamaaleykum.
Ah, man la Magu Papa Dada.
Adja su koy wala kan?
Xanaa nag di sant rek nag.
Ko kan la?
Tey gërëm.
Waaw, barakallah, mel na ni kooku rëcc na. Bu mënee duggaat, ñuy ñaan rek képp koo xamante yaa ngi dugg, nga sori télé bi tuuti rek wala nga wàññi ko, ndax dégg-dégg mu ne la dégg-dégg du neex. Bismillah. Acca, acca.
Maa ngi ci waxtaan ak Mouhamed léegi.
Ah, waaw.
Loolu dafa am njàngat ci suñu jamono bi. Xam nga Moussa, Seydina Ousseynou xam na ni dañ koy rey.
Xam nañ dañ koy rey.
Wallaahi dinaa ko bàyyi moom dugg ci rey gi sax ak ñaawinu rey gi.
Nan daggee bopp baax nañu jëlee 10 fasu naaru góor ñuy jaar ci kawam bu bëcc ak nañu jamee doom ji. Ba mu des kenn muy Ali Zeyna Abidin. Waaye aqida bi.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, mbokk, tur bi ak fooy wootee?
Seydi Bachir Kunta.
Sëñ Pape.
Seydi Bachir Kunta.
Ñu ngi leen di ziyaare.
Kunta Sidi, ñu ngi lay ziyaara.
Naka waa kër gi yëpp?
Alhamdulilah, macha Allah.
Ñu ngi rafetlu émission
Alhamdulilah, macha Allah.
bi. Ñu ngi ci kontaan bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di ñaan yal na Yàlla bëgg.
Amiin yaa rabbal alamin.
Di ñaan lépp lu ngeen fa wax.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yal na ko njaboot gi jëriñoo.
Amiin yaa rabbal alamin.
Di ziyaare sëñ Mouhamed moomu ak sëñ Moussa.
Wallaay ndeysaan.
Di leen masaw bu baax ci coono yi. Ndaxte lii yëpp effort la pour la tegaat njaboot yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yoon.
Wallaay ndeysaan.
Yal na Yàlla yombalal leen loolu.
Amiin yaa rabbal alamin.
Di ziyaare waa plateau bi yëpp.
Jërëjëf.
Di la xamal ne rek kontaan nañ bu baax, macha Allah.
Jërëjëf Bachir, jërëjëf Kunta.
Sunu xol sedd na ci yow.
Wallaay Kunta, jërëjëf.
Yal na la Yàlla yiir.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yal na la Yàlla teg loxo.
Amiin yaa rabbal alamin.
Képp ku la xam tey jii xolam sedd na.
Jërëjëf Kunta.
Macha Allah.
Jërëjëf Kunta, jërëjëf Kunta.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Kunta, jërëjëf.
Tubaarkàlla.
Jërëjëf Kunta.
Barakallah, Cheikh Mouhamadul Bachir Kunta, ñu nuyu ko baax, ziyaar ko, ñaana ko suñu borom, yal na Yàlla def ko mag, waaye doolay kemam Yàlla suturaal si barke. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, mbokk, tur bi ak fooy wootee?
Sëñ bi, ñu ngi leen di siyaar bu baax.
Ñu ngi ziyaar bu baax a baax.
Di la xamal ne Pape moom, man maa dëkk ak moom.
Ah kay.
Baba.
Man la Baba Mbuub, Baba Mbuub.
Ah, sëñ Baba, ñu ngi
Baba, ñu ngi lay ziar, Baba.
Allo.
Baba, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi leen di delloo siyaar bu baax a baax.
Ñu ngi lay ziar.
Di leen ndokkeel ci guddi gi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Oustaz moom day nit ku baax. Di nit ku yaru.
Jërëjëf Baba.
Di nit ku teey.
Jërëjëf.
Di nit ku Yàlla dimbali. Seydina Muhammad rek lay nooyee.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Lii de kon jàkkaarloo naag soppeem boobu Seydina Muhammad moom.
Wallaay ndeysaan, waaw.
Wallaay.
Sëñ Moussa, yow dañ lay dégg saay su ne.
Dëgg la Baba.
Ndax yow lu rafet la ñu xam te loolu ngay def.
Wallaay ndeysaan.
Di la ñaanal seen télé boobu Yàlla na jëm ca kanam suuf télé yëpp.
Amiin, amiin Baba, amiin.
Di wax Pape moom Yàlla na dund 111 ans sans ordonnance.
Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin Baba.
Di ko booleeg Mouhamed ak mbooleem jullit bu nekk ci kaw suuf.
Amiin Baba.
Suñu way daw de woon jiitu, Yàlla na leen Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ndax moom ci loolu lay dox.
Wallaay ndeysaan.
Day toog ba ci yàgg dugg ci armeel yi di leen ñaanal Yàlla.
Wallaay.
Xam nga loolu yombul. Ndax xale la. Tey mënoon na def yëfi xale. Mais Yàllaa ko sédde mu doon nitu diine. Jiital doomu aadama yi. Sàmm la nag.
Jërëjëf Baba.
Te sàmm boobu ko Yàlla def nangu na ko.
Jërëjëf Baba, jërëjëf.
Yàlla na ko Yàlla dimbali, Yàlla na ko Yàlla suturaal.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Bu defee émission dugg ñu rek ñun du nuy gor.
Wallaay ndeysaan, dëgg la de.
Ndax ji nañu teraanga, ji nañu ngor. Mag moom ñoo jàkkaarlu benn néeg.
Wallaay dëgg la.
Bu nee nit baax na nag. Nan laaj dëkk ya.
Dëgg la.
Ndax mën naa seede ci loo xam ne moom tey waa kër bu ñu ko seede.
Dëgg la, wallaay Baba.
Ndax ba ñuy xale suñu baay yi ànd. Di Pa Abdoulaye Fall. Yàlla def ñu ñuy ànd ba doon mag nii ñu toll. Kon loolu kóllëre la.
Dëgg la, dëgg la.
Kóllëre googu nag Yàlla bu ko kenn dagg, Yàlla bu ko Yàlla ko Yàlla saxal.
Amiin, amiin yaa rabbal aalamiin.
Seydina Muhammad, yow moom dañ lay bëgge.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ndax man ku tudd Seydina Muhammad rek dama lay sant.
Wallaay.
Jërëjëf, jërëjëf.
Wallaay.
Man Muhammad rek laa bëgg.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
wallaay,
Te Yàlla nañ ko Yàlla jox sunu xol yi ñu bëgg ko.
Wallaay, amiin.
Mbas mi fi am Yàlla ko Yàlla teggi.
Amiin, amiin.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Barakallah, xam naa foofu dañ koy jaaree nuyu bu baax Alhaaji Mor Gueye sopp na bi. Di ñaan suñu borom suñ nga ñaanalal ñu ko Yàlla.
Incha Allah.
Noonu nañ koy sàkkoo si Mouhamadou Habib Seck. Jëmm joo xamante ni Yàlla kese la. Yàllaa ko ñor akub yonentam. Koo xamante ne fa tabarakallah di koy Yàlla may si xeetu teraanga, macha Allah. Bokk na kook jullit ñi. Moom xàmmeewul nangam, xàmmeewul nangam. La ko ñor mooy diine.
Moom la ko ñor mooy dundam li ko Yàlla wërsëgale nay dem si jumaa yeeg jàkka yeeg daara yi. Yëkkati li nga xamante ni mooy oto bi bees sax jox ko Thiès TV, ni Thiès TV suñu télé te lu ñu bu ko waxoon te jëfewu ko, mën na ne mën naa wax, mais avant lii jëf na lu jiitu loolu. Kon bu dikkee def loolu, ñun dañuy xam ne kii li mu wax lu dëgg la.
Dëgg la.
Kon ñun dinañ ko ñaanal Yàlla, waaye ku ñu xamee am si yow yaakaar, dinañ ko sàkk si yow ne la ñaanal ñu ko Yamu ca yëkkati kenn ku ne, ndax nit kenn ku ne dëkkuwaay ngay wut, waaye kenn ku ne mu may la terrain.
Yàlla. Yàlla fay yow.
Yamu ca xam ne jamono ni ko Pape Sylla di waxee loxom bi nga xamante ni tey ji yëkkati xobbet xobbet jënd terrain dafa jafe. Tey ji mu ne nit ñi coopération bi nga xamante ni da koy def, oto baa ngi nii gis nga ko, mu jox ko Thiès TV. Parce que dañu kii sama dëkkuwaay, sama teen. Waaye tamit xam ni jamono dafa naqari, te nit mën naa am yéenay jënd kër, te ku ne xam na jamono mën na koo jàpp. Mu ne kaay leen ma defal leen ni ku bëgg terrain ñëwal coopération d'habitat, ñëw nga ñëw ñu waxtaan. Chaque mois ngay joxe 30 000 ba li nga xamante ni moom nañ koy jaay 300 000 yi mu mat, nga jël sa li nga xamante mooy sa titre foncier. Mën nañ laa jaay terrain nag te du doon titre foncier. Titre foncier tey bu ko état soxla woon tey bu dikkee yow lay waxtaan pour mën ko jël. Kon loolu mooy loo xamante ni mu ngi koy taxaw di ko defal doomu aadama. Kon kooku yeyoo nañ taxaw ñaanal ko Yàlla, waaye ñaan lu tamit ci ñi nga xam am nañ ci ñoom yaakaar, ñu ñaanal ko Yàlla. Kazaaka tamit noonu nañ koy ñaanale ki nga xam mooy Xaaji Idrissa Gueye mi nga xamante ni fa tabarakallah ñuy ànd si mission bi. Alaaji Mor Gueye sopp na léegi nii. Kon fa tabarakallah léppam Yàlla la akub yonentam. Kon ñu ñaanal ko Yàlla, waaye ñaanal Xaaji Idrissa ak ñi nga xam ñoo ko dar di liggéeyee ak moom saa su ne. Parce que la si liggéey bii nga xamante mu ngi koy def, nga xamante tey mu ngi ànd ak moom si liggéey yu rafet, moom Mouhamed Sylla borom ëtt, borom ki nga xam mooy këru nabi. Mu ngi nii nga xamante ni fa tabarakallah ñooruwu ko, te lépp loo xam jaaral na ko si moom, lam fa mu war a dem dina fa dem, waaye fa mu ko war a dugal dina ko fa dugal. Kon loolu ànd la boo xam ne ànd bu rafet la, te muy ki nga xamante ni kenn la ci kër gi, yor lépp di ko doxal. Tey lii Mbombay la boo xamante ni tey ji logement yaa ngi fa, 100 logement tey mu liggéey ko fa ngir Yàlla ak askan wi. Waaye képp ku bëgg tamit site wala nga bëgg dëkkuwaay Mbombay boo ko gisee, boo ko bëggee tamit fii nga xamante ni mooy Morola kazaaka tamit fa tabarakallah lépp pare na. Kon mu ngi noonu si biir yëpp ay kiyam la koy koo koy Alaaji Mor Gueye sopp na bi, ñu ñaan ko suñu borom Yàlla dooli defal ko jàmm. Nga delloowaat ñu téléphone bi. Waaw, kon.
Xam nga dafa am lu am solo, Moussa.
Nuyu baax soxna Binta Sarr, Adja Binta, nuyu ko moi fa tabarakallah, ñaan ko suñu borom. Sama laay Muxtaar, laay Alassane, laay Séni, ñu nuyu ko bu baax. Nuyu tamit soxna Penda si moom it première dame, nuyu waa kër ga yëpp, njabootu Baye Cheikh Dafe gi yëpp rek ak caamin gi yëpp, fa tabarakallah, sa kër maam ñu nuyu leen ñoom ñëpp. Bismillah xaaji Pape.
Gis nga ki génn léegi.
Waaw.
Muy Baba.
Sëñ Baba ñu koy nuyu de.
Xam nga Mouhamad.
Allo.
Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Idriss Sankharé.
Ah.
Idriss Sankharé.
Ah, Hadj Idriss.
Waaw, Moussa.
Sankharé, ñu ngi lay ziar.
Waaye ziar naa la. Déwén.
Fekke déwén Sankharé.
Ñun ñàkk waa. Yàlla ñu may fekkee porte ay tamxarit yu bëri bëri bëri.
Allahumma amiin Sankharé, amiin Sankharé.
Télé bi jëm kanam. Émission yi gën a am maanaam.
Amiin Sankharé.
Waaw, léegi nag laa jokkoo ak kii. Directeur télé bi léegi ci WhatsApp bi. Ziar naa ko ak technicien ñëpp daal.
Wallaay wallaay wallaay.
Tellement xam naa jël tuuti tuuti le train en marche. Mais comme Achoura la, xam nga Achoura dafa bëri problème. Ah. Dañuy wax si la yonent instant sama rak dem julli yonent Yàlla instant. Dañuy wax Idrissa Seck dem quatrième asamaan. Dañuy wax Assane Karbala. Xam nga yooyu xaju fi. Ñu di ko ñu tuuti rek. Waaw. Dinañ ñaan ba ma. Yàlla may.
Waaw, barkal, jërëjëf ci sànq Adja Ndeye Fatou Ndiaye, ñu ngi lay nuyu bu baax, waa Zik Social. Mariama Ndiaye moom it Sita Lamine, ñoom ñëpp waa Zik Social, ñu nuyu leen bu baax, ziyaara leen, ñaanal leen borom bi Yàlla doolu defal leen jàmm. Madame Bal ñu nuyu ko moom it si hôpital régional, Adja Khady Diaw, ñoom ñëpp ñu nuyu leen, ziyaara leen, ñaanal leen borom bi Yàlla na Yàlla doolu defal leen jàmm. Soxna Khadijatu moom it Guèye bu Ibrahima Mbengue, moom it ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara, Yàlla na Yàlla dool defal leen jàmm ñoom ñëpp rek. Sëñ Mansour Wade ñu ziyaar la, Baye Modou Wade, ñoom ñëpp, sëñ Bàcci Wade, ñu ngi leen ziyaar, waa kër ga Fatou Gueye, soxna Sassane Cissé, Astou Wade, yéen ñëpp nuyu nañ leen, ziyaar nañ leen, ñu ngi gis seen i nuyu, Yàlla na Yàlla dool defal leen jàmm. Sëñ Pape, bala ñoo dawaat ci Cheikh Mouhamed Waaw.
Mohamed, dafa lu ma bëgg a tënk rek. Maanaa ci li mu wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Maanaam baaba dafa am doom tuddee ko Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Cheikh Baba.
Ma ni ko nit dina tuddee nit doom ngir am lu mu yaakaar si moom. Waaye nga jéggi ñëpp tuddee ko ci ki gën, dina la woon boppam.
Wallaay wax na dëgg.
Yàlla defal ko teraanga ci bis bi. Mais li ma ci yitteel, dañ ci teg ay semaine, soxnaam tëdd gént yonent bi ñëw ci kër gi.
Allahu akbar. Waa jaa nga de.
Ndaw su dafa yuuxu ni ko baaba tëbal, kër ngaa ngi tàkk, yonent bi agsi na ci biir kër gi. Ma ne ko waxoon naa la ko.
Xoolal lii rek.
Mu doon nit ku baax ku yiw mook soxnaam. Kon Yàlla na ko Yàlla defal jaam, defal ko mboolum jullit.
Ba naa ne rek ñu ko de ñun.
Déet, moi xam nga Moussa, Moussa yonent bi rek a fi ne.
Yéex nañ koo def.
Lu la waay wax te waxu la Seydina Muhammad, wax na la ci ginnaaw dëgg.
Dëgg la.
Koo gis ku mu yaakaar, kooko ka mu yaakaar, kooko ka mu yaakaar, yonent bi la yaakaar.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Seydi Hadji Malick lu mu wax.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Adja kooku?
Man la Fama Diaw.
Adja Fama Diaw.
Waa di rakk Habib.
Di rakki?
Habib, Habib.
Ah, Mouhamed Habib imam.
Ah, Fama.
Soxna Fama si
Madame, na ngeen def? Na ngeen def?
Maa ngi rafetlu bu baax ci émission bi moom.
Alhamdulilah.
Bilaay, Habib moom bu baax la. Suñu mag.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, wallaay.
Yoon bu baax moom, macha Allah.
Naka kër waa Kër Ma Ilaas? Maa ngi si jàmm rek.
Ñoo ci jàmm bu baax a baax.
Kontaan nañ si waxee tamit.
Bilaay, di la ñaanal rek.
Dëgg la, dëgg la, Thiaw.
Maa ngi nii di la seetaan sax.
Alhamdulilah.
Man la Fama Diaw, doomu may fekk.
Waaw, Fama Diaw, xam naa ko. Ma ko sama maam dëgg borom ñaan bi. Waaw, xam naa la bu baax a baax.
Vraiment émission bi kontaan nañ trop trop trop.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Kontaan ci yow.
Jërëjëf Thiaw, jërëjëf Thiaw.
Ok, merci beaucoup.
Ok, merci.
Jërëjëf waay.
Waroon ngaa présenté bu gën a leer nag. Sama aawa la woon. Sama aawa la mënoo soxna yaa mayeen bi mu nekkee xale ma boo ko yóbbu école muy jàngi jéeg yooyu.
Soxna Rabi Sow cité ouvrière, ñu nuyu ko bu baax moom it. Mamadou Ba di Cissé, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Adja Soxna Wade moom it sa kër Maam El Hadj, ñu nuyu ko bu baax, ziar ko. Soxna Ndeye Ba Gaye, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziar, ñaanal leen suñu borom Yàlla dolli defal leen jàmm.
Uwaysul Qarani mi nga wax sànq, Moussa.
Oui ci.
Sallallahu alayhi wasallam dafa wax Seydina Omar ak Imam Ali ni ko di ngeen gis benn nitu Yàlla. Te Uways ak yonent pourtant ñoo bokk jamono.
Ah bon?
Waaw. Lu tax Uways dem rejoindre yonent bi? Boobu mi ngi téye waajuram bu jigéen di ko toppatoo.
Di ko toppatoo.
Waaw. Waaye
Omar kay warul na ko ba sonn sax.
Hein?
Omar. Omar daa muy def ko liggéey di ko wër.
Di ko wër. Xam nga yonent bi dani ko di ngeen gis benn waliyu.
Waaw.
Waaye su ngeen ko gisee moom dina leen nëbbu turam.
Waaw.
Waaye yow Omar, sa dernier xilaafa ci nga koy gis. Xam nga sëñ bi wax na ko sànq, Ababacar 2 at, Omar ibn Xattaab 8 at, Ousmane 12 at, Imaam Ali 6 at, muy 30 ans yi. Mu ni ko sa mujj xilaafa ci nga koy gisee. Bi Omar demee ba nga xam, wala ci Fathul Wadud di nga ko fekk, demee ba nga xam ni mi ngi ci catalu xilaafaam, mu woo Seydina Ali ni ko nag jëmm ji yonent bi waxoon nan ko wëri. Omar di ko wër, di ko wër, di ko wër, di ko wër ba mu agsi ci benn dëkk. Bi mu ñëwee, bi mu laaj ne ndax xamoo leen ku ñu wax Uwaysul Qarani, ñu ne ko xanaa waxoo dof bi nga xam ne day toog ba si yàgg reetaan, jékki-jékki di jooy.
Xoolal lii.
Xanaa waxoo ki nga xam ne moom day sàmm ay giléem.
Waay.
Omar leen tuub, joxoñ leen mu fi mu ne, fi mu ne. Biñ ko ko wanee, bi mu ñëwee dafa laaj Uwaysul Qarani ni ko man ant, yow yaay kan? Mu ne ko ana Abdullahi, jaamub Yàlla la. Omar ni ko dee waxuma loolu, yow yaay kan? Mu ne ko loo soxla ci sama tur? Mu ne ko anta Uwaysul Qarani? Mu ne ko naaw. Daal di yëkkati liggéey bi ko sallallahu alayhi wasallam waxoon. Omar daal di jooy. Waaye Omar da koo posé question ni ko looy def fii? Mu ne ko wéetal sama borom. Mu ne ko Omar, yow ak Ali mii ba ci Ababacar gisoo leen yonent bi. Loolu nag beneen domaine la, Moussa. Mu ne ko gisoo leen Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ah.
Mu ne ko xataa Ababacar, mu ne ko xataa Ababacar gisul yonent bi. Booba li mu koy joxoñ mooy xaqatu muhammadiya
Waaw. La koy joxoñ.
la koy joxoñ. Nga xam ni Ibnu Arabi alxaatimi bi mu koy wër, sunu boroom digganteem ak géej gi 70,000 kiiraay moo fi dox.
Waaw. Waaw.
Yàlla di ko randal, di ko randal ba mu gis géej gi. Nee na moom bu ci sóobu woon ci leer yonent bi, dina ko lakk ni kawsu di lakkee, ni xalu sawara di lakkee kawsu ba mu ruy.
Xoolal lii mbokk.
Waaye dafa ni ko yéen nan ngeen def Uhud ba ngeen déggee ni damm nañ ba ñu Seyduna Muhammad?
Waaw. Mbokk yi, déglu leen fii de. Dégguma.
Dafa ni ko nan ngeen def Uhud?
Waaw.
Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Ay salaamtullah.
Waaw, na ngeen def?
Waa, sant alhamdulilah.
Waaw, mbokk ñu ngi ziar, tur bi ak fay woote.
Delloo ziar bu baax a baax.
Aha kay.
Sant alhamdulilah.
Ci ay
Kii yel sa télé tut, da nga koy jege de, mu ngi résondre bu baax sax.
Ñaar ci ay baax. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Aleykum salaam tullah.
Kooku?
Man la Vieux.
Waaw bien, ñu ngi lay ziara.
Ah bien, bu yont Yàlla Muhammad.
Naka yi tey?
Wallaay. Dafa bëgg yont Yàlla Muhammad ba day jooy. Bu ne ko vie mu yont Yàlla Muhammad sax mu jooy. Ah, bismillah.
Maa ngi ci jooyee ko. Mu ni ko yéen nu ngeen def ba ñu ngeen yëgee ni yëg ngeen ni damm nañu ba ñu Seyduna Muhammad, nan ngeen def? Omar dana ko ñun ñëpp a jooy. Mu ne ko jooy, mu ne ko Ali jooy, Ababacar jooy. Uwais bu xale ne ŋaang ne ko ba ma ko yëgee laa boor sama bëñ yëpp.
La ilaha illallah.
Yaa ngi déglu? Saati xam-xam Moussa dafa bari te wuute. Li ngay toxalee ci téere yi ak li nekk ci dënn yi bokkul. Al ilmu fi sudur rijal laa fi butuni awraaq.
Dëgg la.
Mu ni ko dama bëgg nee na nga jéggalul ñu Yàlla ak yonent, nga jéggalul ñu Yàlla pour mu jéggal ñu. Mu ne ko yéen du ma leen jéggalul yéen rek, umma bi yépp laay jéggalul. Daal di ko taxawee leen nee ngeen xaar ma. Woo su dem sujjuut, wasjud waqtarib. Bi mu sujjuutee Moussa, sujjuut bi yàgg trop. Seydina Omar ñëw, mu ne ko yàq nga sama liggéey. Ni ko poñe woon naa Yàlla poñe. Mu ne ko ah, mu ne ko dama ko doon ñaan xeetu Seydina Muhammad kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah bu mu dem sawara. Mu ne ko waaye may na ma lu toll ni xar. Boo ko jëlee xar bu weex, lépp weex tàll, nga jël benn tomb bu ñuul te ginnaaw ko def ci, ñooñ ñooy dem sawara.
Waaw.
Seydina Omar ne ko léegi damaa bëgg nga ñëw ma jëlee la fii fu doy waar a ngi ne diggante bi, ma jëlee la fii yóbbu la Médine, di jël ci bayti maali muslimin di la ci jox ngay dund.
Waaw. Dëgg.
Mu ne ko Omar yow wéroo. Lii la ko tontu.
Xoolal.
Ni ko Omar nan laay toxalee sama ngëm ak sama yaakaar ci ka ma toppoon ba may doon toquma nii, di ma sàmm ba mu doon nit, wàcce ma ci kaw suuf, di ma dundal ba ma agsi fii, may jël sama yaakaar ak sama ngëm di la ko wékk.
Xoolal lii.
Seydina Omar daal di jooy.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum.
Aleykum salaam.
Ah, mbokk, tur bi ak fooy wootee? Ah,
Seydina Muhammad bu Pape.
allo.
Waaw bi ñu ngi lay ziara.
Ah, d'accord.
Mu def waaw.
Naka yitte yi?
Sëñ Moussa, ñu ngi sant bu baax sëñ bi.
Waaw, wàññil télé bi tuuti bi ñu déggante bi neex.
Sëñ Moussa, ñu ngi kontaan ci émission bu baax a baax a baax.
Aha kay, aha kay.
Xam naa dañoo xaw a sonn rek, dañoo jóge ci voyage, moo tax mu ñu ñëw gunge sëñ bi.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye sinon ñoo ko doon teewal moom.
Walaay, wax nga dëgg.
Beneen ustaas bi ci jotaay bi, ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax.
Oustaz Mouhamed Mouhamed Habib.
Ñu ngi koy ziar di ko jox wàcc waaye.
Jërëjëf.
Ah, ki ngeen invité noonu moom daa war dafa faral di bari li muy feeñ ci télé, ndax ñu ñi ñëpp ñuy nekk ci keppaaram ak ñeneen suñu moom moo ñu nàndal ci leeru xaqiqatul Muhammad ci li muy waxtaane.
Waaw.
Ba ko ci nekk xam nga kan mooy Seydina Muhammad. Foo mën ci nekk ngay teewal Seydina Muhammad ci sa xol, def ko ci mënatuñoo def lu bon ba ku ñu jege sax day baax.
Li muy wax ni daf ko xam. Nit ku Yàlla baaxal. Ni yonent bi daan dundee ak ay njabootam, noonu lay dundee ak ñun ñii di njabootam. Yaatal, dëggal, jubal, loolu lay def, moom la ñu jàngal ñun ñi ci lañ nekk. Ñu ngi koy ñaanal daal, Yàlla bàyyi ko fi ba si kanam kanam a kanam. Lépp lu mu sumb Yàlla may ko kàttan bu ko continuer ci barke Seydina Muhammad. Ay njaboot. Yàlla may ko lu koy toog ak yow sëñ Moussa ak sunu beneen kilifa bi ngeen bokkal jotaay bi. Ñu ngi jégalu rek ci daggu waxtaan bi, mais daa fekk mënuñu woon bañ a dugg. Ñu ngi leen di ziar bu wér.
Barakallah, nuyu baax Adja Ndeye Gueye Khalifa Diagne, nuyu ko ziar ko. Sëñ Cheikh Diagne Mouhalim, ñu nuyu ko ziar ko moom it. Imam Ahmad Ñaan nañ ko nuyu baax imam Ibrahima Sarr, nuyu waa mbooloo mi yëpp, ñoom ñëpp ndokkeel leen, ñaan suñu borom Yàlla dolli defal ñu jàmm. Donc ñu delluwaat tuuti si imam Mouhamed Habib. Imam, léegi nag lettre risaala yi commencé nañoo ñëw si Seydina Ousseynou. Léegi nag mu ngi waajal. Lan mooy ndénkaane yi nga xamante ni ñoom la ko saxaaba yi dénk ci wàccaay geeg dem gi, décision bi ak ya fa xew, lu fa xew?
Alhamdulilah. Ginnaaw bi ñu nuyoo nag sunu madame boobu génn léegi muy Fama Thiaw, nga xam ne baayam mooy sama nijaay di sama magu yaay, waaye nag di sama baay mën naa ni ndax taxawuma taxawaayu baay ba xale yi sax daan wax naan moom mooy sama papa, ngir taxawaay bu ñu taxaw lool wax dëgg Yàlla. Di nuyu sunu waajur ba soxna Ayda Thiaw wala nga ni Mbenn Mbàkke, ñoo gën ko xam ne Asu Mbàkke Thiaw, waaye ak sunu rakk ju baax ji muy Pape Seck, sëñ Tailleur, moom tamit ma ngi ñuy yónnee ay vocal noonu, ak sunu waajur bu jigéen ba Saasu.
Yaay Saasu.
Yaay Saasu.
Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Cheikh Moussa bi nettali bari ba mujj ñu boole ko far boole ko Yàlla. Xuseenu takk na nag pour bëgg uyu ji.
waaw
Comme ni ko Cheikh Ayub waxee, xamoon na faatu googu. Waaye saxaaba yi ñu bari ci ñoom xamoon nañu ko. Yazid it doon na dagg aw layam, ndax bi yëgee ni kii ngi génn, Xuseynu bind na leetar jox ko Muawiya, jox ko Abdullah Ibn Abbas, ni ko yow day Banu Hashim jamono ñu toll yaay seen mag, yaa ca mag, yaay kilifa ga. Ah, Xuseynu ma ngi génn, bëgguma nag dog ak mbokk. Kon tey ngeen wax ak moom mooy na Xuseynu toog, ndax Xuseynu day mooy sangu àddina. Man àddina fi toll nii ku fi yewwoo mooy sab sang. Moom day ndeyam moo doon sangu àddina, moo gën wax ko ay melokaanam yëpp da nga ko téye. Abdullah Ibn Abbas nee na ah dinaa bësanteeg moom lu mu man ba fexe mu téye ko. Waaye ñoom ñii yëgoon nañu ni Xuseynu su demee rek mooy musiba xew na. Moo tax Abdullah Ibn Abbas def na lu mu man pour na Xuseynu toog, waaye dig ba moo jot.
Dig ba moo jot.
Waaw. Umu Salamata moom mi nga xam ne bii day nettali ci hadis Imam Ahmad, nee na dama mos a toog ci bunt bi rek benn bis yonent Yàlla xam ni ma malaka bi yor wàllu taw bi daa war a ñëw tey seet si ma. Toogal ci bunt bi bu kenn dikk. Ci noonu rek xam nga sët ak maamam ak nekkoon gone. Xuseynu fexe na ba putuxlu daay dugg. Bi mu duggee ñëw rek sonal yonent Yàlla toog ci mbaggee fu ne mu toog ko. Malaaka bi ni ko xanaa kii da nga ko bëgg? Mu ne ko waaw lool de ndax sama sëta. Mu ne ko ah xanaa xamoo ni dañu koy rey? Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Mu ne ko soo bëggee sax ma wan la suuf suñ koy reyee. Daay tubb ci suuf si daal koy jox.
Est-ce que
Beneen bi ci gént la woon ba léegi asma mooy kii mooy nettali. Mu ni ñu daan dafa tudd yeewu mel ni ku yeewaal ak jaaxle daal. Tuddaat yeewu ba mu ay yoon. Mu ne ko sa doom ji Xuseynu dañ koy rey. Même ci xadiisu Aïcha it, Aïcha di wax ni Xuseynu day dañ koy faat ndax ku mel ne Amira bi mu koy wax ni Xuseynu bu mu dem. Donc maa dégg ci Aïcha mu ni yaa Xuseynu dañ koy rey ci suuf si bu ñuy wax baa bi. Fa la ñuy fa ñu rey Aïcha. Fa Xuseynu moo xam ne kon loolu wóor na ko xel ni du waxee tatoon nii rek, mais kon wax ju bàyyi ko ci yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam la. Loo taxoon tamit téye na Xuseynu lu mu man pour bu Xuseynu génn, waaye dig ba jot na.
Jot na.
Te it ni mission bi jot na. Man dañu ko ab liggéey ngi nii boo xam ne sa maam moo ko dooroon. Yaa dogalu dogal wàllam jeex na dem na. Sa baay jël na wàllam jeex na dem na. Yaa moo tax li des. Ànd ak loolu lépp mooy Xuseynu jug na pour dem, waaye nag ba avant muy dem yebal na Muslim Ibnu Aqil. Nga xam ni seen ñaar baay ñoo bokk ndey ak baay. Mu jaare ko tamit ne wax nañ sa gëlëm na ci yoon wi, gëlëm te gu méttee métti. Mu daan di Xuseynu ko nag ah ñëw nga wallu suñu wala ñu dellu seet, mënu ko dee continuer nga dem rek. Ba Yazid demee, ba Muslim ba mu demee, ma ngi dem ku ñu kër ku ñuy wax Muxtaar Ibnu Abi Ubayd as-Saxafi wala Ibnu Abi Ubayd as-Saxafi. Ba fa dalee toog tuuti rek njëg ñëw na fa, ci la ñu commencé jaayante ak moom. Ñu jaayante ak moom lu mat 10,000 nit ak ñaar jaayante nañ moom ci njëlbéen gi. Mu toog tuuti 6,000 nit ñëw jaayante ak moom. Ci ne nag Yazid dégg ni ñoo tax wallahu aalam. Yazid dégg na ni Muslim ñëw na doomu Aqil. Mu ni kat léegi te Nu'man nee na leen man day sama yoon nekkul ci ak yéen, mooy li may bañ daal mooy bu leen taxaw mukk opposé nguur gi. Ku waaw ku leen mën a dimbalante na ngeen dimbalante moom, ndax Nu'man saxaabi la. Nu'man Ibnu Basir benn saxaabi la. Ah Yazid dégg na ko daal di koy changé yebal fa Ibnu Ziyad, Ubaydullah Ibnu Ziyad. Wallahu aalam ba léegi laay wax, ndax xamoon na maanaam caay-caay gi nekk ci Ubaydullah Ibnu Ziyad, mooy Ibnu Ziyad. Kon tey su fekkee ndawul Xuseynu dikk na te moom mu ngi wax naa man kat du ma rey Xuseynu, du ma ko mittal, danaa sam ak mbokk ci moom. Kon waroon naa xiirtal keneen ku lewet, ku laabiir, ku bokkul ak Yazid Ibnu Ziyad moo leen a de. Waaye Ibnu Ziyad la tànnoon. Ba Ibnu Ziyad demee ci la mujj nag léegi Muxtaar daal di koy mu daal di génne kër Muxtaar demaat ci keneen beneen kër bu ñuy wax Hani Ibnu Urwa. Hani Ibnu Urwa ba mu fa demee Yazid bi mu dikkee mooy Ibnu Ziyad laa bëgg a wax, ku saay-saay la waaye ku am ay pexe la. Yëg na ne léegi kat kii dikk te Yazid sax moo ko bindoon ci lettre bi ni ko boo demee Muslima nga fa, waaye ni nga may toppale Muslim ba man koo jàpp mooy na nga ko toppee ni borom ca borom per borom caq bu per caqam dagg ni muy toppee per par per, mooy na nga topp për kër për kër nit për nit bañ mën a xam kan mooy Muslim. Bi loolu xewee nag ba mu demee ci daal jël benn jaamam daal koy boole ni ko nag da ngay dem kër Hani Ibnu Urwata, boo demee nga yóbbaale ko 300 dinaar nga dem jaayante ak moom wane ko lii sa ndimbal la, maa ngi jógee ci dëkk bu sori pour ñëw di defante na nu mu xam ko. Ne suuti rek Hani it nungul woon a jaayante ak Ubaydullah Ibnu Ziyad, mooy Ibnu Ziyad nungul woon a jaayante ak moom ci njëlbeen bi. Bu ñu waxee mun ko dafa tawat balaa gi nag ña fa nekkoon ci ay notable daan nekkoon dëgg dëgg nag.
Asalaamaaleykum.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Na ngeen def?
Sant Yàlla.
Jalla wa ala.
Ñu ngi ziar bu baax a baax.
Alhamdulilah kooku.
Di rafetlu émission bi.
Ah kay.
Man la Pape Thiam.
Thiam sëñ Pape.
Di woo Pape Defe.
Sama nijaay.
Ak yéen ñi toog foofu yëpp jotaay bi.
Sëñ Pape ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi leen di ñaanal fan wu gudd.
Amiin.
Ak wér gi yaram.
Amiin yaa rabbi.
At mu bees yi ñuy dugg.
Amiin.
Mu dàqal ñu mi di jóge.
Amiin amiin Thiam.
Sama borom defal ñu ci jàmm ak salaam.
Amiin Thiam.
Bu ñu fekkee ko ay déwéni déwén.
Amiin yaa rabbi.
Pape moom wax dëgg Yàlla suñu jarbaat la. Wax dëgg Yàlla ku am ngeen ci ay jaayam. Wax dëgg Yàlla ñu ñoo ko amee ñu ko waaye moom def na war dara. Ndax lépp loo xamante ni ñu ngi koy def muy wàcce kaamil ba lu mën a doon ci yoonu lislaam rek. Kenn du ko ca jiitu. Te bu noppee du ca xalaat leen lu dul ndijaay daal bu ma leen ko defal lu kan laa ko war a defal. Kon nag wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci moom.
Jërëjëf.
Di ko ñaanal fan wu gudd ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Te njabootam gi mu yore. Sama borom def mu fekke seen xéewal.
Amiin yaa rabbi.
Ak seen naataange.
Amiin yaa rabbi.
Ci barke Serigne Touba.
Amiin yaa rabbi.
Ak weer wii ñu génn.
Amiin yaa rabbi.
Sama borom mën na ko, Yàlla na ko defal.
Amiin yaa rabbi.
Ak yéen ñi fi teew ñëpp, sama borom defal leen fan wu gudd ànd ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, ñu ngi siyaar nag leen delloo njukkal bu baax a baax.
Jërëjëf Thiam, jërëjëf Thiam.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, jërëjëf Thiam.
Jërëjëf sëñ Pape Thiam sëñ Sambel, nuyu bu baax imam Idrissa Ba, ñoom soxna Nogay, soxna Maguette, ñoom ñëpp ñu nuyu leen.
Adja Maguette Diouf moom it fàttewuñ ko, nuyu baax, fa tabaarakalla Kumba. Salaamaaleykum. Nuyu bu baax waa kër Cheikh Mbaye yi. Kii Ah, Ayda Mbène, fa tabaarakalla ñu nuyu ko bu baax ak sa xuloo waale.
Ayda Mbène. Ayda Mbène.
Soxna Fatou, ñoom ñëpp ñu nuyu leen, ñaanal leen borom yàlla na Yàlla doole defal leen jàmm. Kazaaka noonu ñu nuyoo Imam Jaxate, maire Ndiogo, ñoom ñëpp rek ñaanal leen borom yàlla na Yàlla doole sutura si barke Seydina Muhammad. Soxna Aram Gueye, ñu nuyu la bu baax, jaale la sa waajur Baye Ousmane Gueye ci Cité Senghor ay bis yi, ndax kër la goo xamante ni doom ak waajuram. Doom ji dafa faatu 2 heures, 5 heures waajur papam faatu. Muy lépp si kër gi di Baye Ousmane Gueye ak doomam. Ñaanal leen suñu borom yàlla yàlla kawel seen aljana, Yàlla dolli seen jëkkër ak seen yërmande, waaye teer leen seen teeroo leen ci barzaq Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dina ko massa woon a ñaan suñu borom yàlla saraxam yàgg seen loxo. Comme leen wutu woon, yàlla suñu borom wutu leen fa, yàlla na Yàlla doon ko layam si njaboot gi si barke yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Kazaaka noonu lañu jaalee tamit yaay Ndeela Diouf, moom it nga xamante ni ay bis yi moom it mu ngi wàññi fii Cité Senghor. Jaale ko ñoom Malick Fall Gouña, ñoom ñëpp, soxna Daba, ñu jaale leen ko massa, waaye massa wu ko waa Cité Senghor ak waa Silma gi yëpp rek, ñu massa wu leen ko. Ñaan suñu borom ñoom sëñ Abdou Faye, ñoom ñëpp, bàyyi ay mbir Diouf, ñoom ñëpp ñoo leen koy massawu. Soxna Ndey moom it, ñoom ñëpp yàlla yàlla defal leen jàmm si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye jigéen Bamba yi fàttewuñ leen, ñoom Adja Ndeye Sadio Wade, soxna nun Nogoy xoll, ñoom ñëpp ñu nuyu leen. Adja Kiné Sey, yàlla na Yàlla doolu defal leen jàmm si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Mouhamed Ali.
Léegi nag Ibnu Ziyad def na lu mel noonu.
Waaw.
Fexe na daa wax Hani Ibnu Urwata, daa ne ko nag foo jaar rek yow da nga ñëw. Mu daal di ñëw, bi ñu waxee ba mu ñëw, mu toog ak moom. Mu ne ko ndax gis nga Muslim Ibnu Aqil? Mu ne ko ah, xaw ma ci mbiram dara de. Waaye bi mu ko forcé ba yàgg nag, mu daal di jaamam boobu daal di génn. Mu ne ko xam nga kii? Mu ne ko waaw. Ci la xamee ne kon nag kii agent secret la woon. Mu ne ko ah, Muslim de ma nga sama kër, waaye indiwuma ko fa, daa ñëw ma fat ko. Mu ku baax, doomu ku baax. Bi Muslim déggee ne léegi, mu ne kon jàppaleen moo Urwata, maanaam Hani Ibnu Urwata. Ñu jàpp ko, jot nañu jàppante ñoom ñaar sax ba mu dóor ko ci bopp bi noonu, ci la ay toog. Bu mu toogee nag, Muslim dégg na loolu, ki ko fatoon léegi jàpp nañ ko, mu ànd ak armée bu dëgër ñëw pour song si palais bi. Ibnu Ziyad di déggu ci dara, ñu ngi seen yëf yi ñuy def rek, seen caaxaan yooyu. Bi ñëwee ba cercle ko nag, ci nit ñi génn ni ko ah, Muslim day ñëw na ak armée bu mag wër wër palais bi. Waaye nag notable yu bëri ñu ngi woon ci foofa, ku ci nekk Muhammad la ni day xaalis bu baree ngi nii. Moo tax yàlla na Yàlla musal ci xaalis ànd ak ndaw. Fexe leen ba seen askan yéen dem, ku ne famille bi nga bokkoon, wa ilaa rek bu ci alal ji mënul dara, yéen ci boppam laay rey fii. Léegi ku nekk génn nag pour commencer wax ak sa njaboot ba ñëpp daal di génn, moo des lu toll ci 4000. Yàggaatu dara ñu gis ñëpp dem na ma des Muslim, waaye nag timis bi jot na. Léegi Muslim am na problème fu mu jëm, daal di génn. Dugg na sax ci benn kër jigéen, jigéen nga wax na ko yow mu ko may naan, mu ne ko ah, mën naa la may ndox nga naan de. Mu naan bëgg a toog, mu ne ko lu fa looy toog? Mu ne ko man la Muslim Ibnu Aqil, damaa ñëw xuma kenn ci dëkk bi te maroon naan, bëgg fu ma fanaan, mu naan koy fat. Bi doomam dikkee ni ko kii kan la? Mu ne ko Muslim Ibnu Aqil la, waaye nag ak njuréel gi ma la jur mooy bu kenn yëg ni Muslim ma ngi fi. Ànd ak loolu nag bu ragal nañ Ibnu Ziyad ndax ku soxor la woon. Mu dem daan ko fay déclaré ak it xaalis bi ñu leen dig ci neexal. Ci lañ dañ nag yebal armée bu ñëw pour war a jël si Muslim Ibnu Aqil. Waaye ñoom ay gaynde lañu, maanaam banu am banu Hazim, njàmbaar ci xel, maanaam njàmbaar ci doole, loolu bàyyi ko ak ñoom. Bi ñëwee war ko song si, bësante na ak ñoom bësante gu métti ba nga xam ne ñoom sonn na, rey nañ lu bari ci ñoom. Am sax lim rey xaw naa jige 100. Ñu xam ne kii bu ñu defee nii du sotti. Léegi ni ñuy def rek mooy nañ naxanteeg moom ni ko duñ la rey, dañ lay yóbbu ci Ibnu Ziyad rek. Mu daal di dem ci Ibnu Ziyad, waaye Ibnu Ziyad war na ko. Xamal ne ko fu mu jaar da koy rey. Ci la daa gis na Amr ibnu Saad, mooy Omar ibnu Saad ibnu Waqaas. Xam nga fitna yi bu dikkee, mu ne ko nag yow day am nañ ak mbokk ñoom ñaar. Mu ne ko li ma bëgg de mooy nga defal ma garante. Mu ne ko ma bëgg waxtaan ak yow. Moo tax mu tàggoo Ibnu Ziyad, mu d'accord ak moom. Mu tàggoo Ibnu Ziyad mu d'accord ak moom, mu ne ko nag léegi damaa bëgg man su ma faatoo nañ ma suul. Moussa, yal na Yàlla musal ci nguur. Maa dem ba egg ci ab jullit ni yow, wóor na ki jullit la, nga rey ko te doo ko suul.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waaw Oustaz.
Waaw.
Na ngeen def waay?
Sant Yàlla.
Ñu ngi leen di nuyu, di sëñ Pape Dafe moom.
Waaw.
Oustaz Pape, ñu ngi leen nuyu lu bari. Man la Mati Thiam.
Bint Mati, na nga def?
Waaw, maa ngi fi rek di leen nuyu rek.
Yaa ngi si jàmm.
Di rafetlu émission bi nag.
Macha Allah, jërëjëf.
Ndax Pape moom sunu Pape la, wax dëgg Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Taxaw na taxawaay bu rafet ci koñ bi, wax dëgg Yàlla, man moom maa ci raw.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kon fu mu nekk war nañuy dégg.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Oustaz Pape.
Jaa Mati.
Waaw, sant nañ la bu wér day dafe.
Yàlla na Yàlla nangu.
Yàlla na Yàlla yàgg sa taxawaay.
Amin yaa rabbal alamin.
Yokk gudd fan yi.
Amin yaa rabbal alamin.
Man su may wax ci yow du ma doyal daal.
Wallaay ndeysaan.
Wallaay dafa Yàlla na Yàlla def lépp rek.
Amin.
Ñaan yëpp nangu.
Amin Thiam, amin, amin yaa rabbal alamin.
Yàlla na Yàlla taxaw.
Amin, amin Thiam, amin.
Taxaw ñëpp.
Amin yaa rabbal alamin.
Waaye noonu la ma demee. Sa yaay ji jàmm.
Wallaay ndeysaan.
Ak Baye Cheikh la. Baax rek ngay mën a def.
Wallaay ndeysaan.
Waaye kontaan naa ci yow bu wér daal.
Jërëjëf Thiam, jërëjëf.
Defal la émission bi.
Jërëjëf Thiam.
Yow bu wax ci yow mën nañ cee fanaan ba mu set jeex.
Wallaay ndeysaan.
Waaye ñu koy def rek ba.
Incha Allah.
Beneen incha Allah.
Incha Allah Thiam, jërëjëf.
Ñu nuyu Oustaz moom.
Moussa.
Jërëjëf soxna Mati.
Oustaz, dinaa la lu bari waaye.
Jërëjëf Philippe bi, maa ngi lay ziar Thiam.
Waaw kay, jërëjëf.
Jërëjëf Thiam.
Ñu ñëpp rek, ñoom soxna Lalla ñëpp. Barakalla, waa nuyu bu baax waa tribunal grande instance, ñoom ñëpp, muy procureur de la République Ablaye Ba, procureur Assane Ngom, procureur Sagna, procureur mi, ñoom ñëpp ñu nuyu leen. Waaye nuyu bu baax sëñ Lamine Mbaye ñi nga xamante ne gestion bi moo ko yor, ñoom ñëpp ñu nuyu leen, ziyaara leen. Waaye ñoom Talla, ñoom ñëpp, Bourama Goudiaby, fàttewuñu leen, ñoom madame Mayga, ñoom ñëpp ñu nuyu leen, ziyaar leen, di Adja Koura Sall, ñaanal leen borom bi Yàlla defal leen jàmm. Madame Tra, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu rek, di leen ziyaara, ñaanal leen borom bi Yàlla dolli defal leen jàmm. Dem ba Daaru Kan, nuyu bu baax Serigne Bachir Kan, nuyu waa daara ji yëpp rek, nuyu njaboot ga. Waaye fàttewuñu tamit ki nga xamante ni mooy Serigne Alpha Ndiaye Dabaye, Serigne Cheikh Ndiaye Dabaye, ñoom ñëpp ñu nuyu leen, ñaanal leen borom Yàlla dolli defal leen jàmm. Naa waxtu waa ñuy bëgg njett nag, ndax li ñu desee bariwul. Cheikh Mouhamed Habib, ñu résumé ko rek. Xam naa Karbala moom pour egg faak la fa xew, waxtu bi ne moo ñu ko mayetul, ñu njett ko rek incha Allah di ñëw.
Waaye ala kulli xaal mooy Muslim rey nañu ko. Xibaar ba yéex naa jot Xuseynu, ndax moom ñu ngi ko rey 9 fan ci yow Tabaski, muy yawmu Arafa. Banu Muawiya, banu aywa Umayyata yàgg nañoo juum yenn saa yi ci yenn juumte yi. Yawmu Arafa la, muy bis bu màgg lool. Kii di doom bàyyi yonent Yàlla bi sallam, rakk yonent Yàlla bi sallam, ma ne doomu yonent Yàlla sallam yónni ko, te mooy Xuseynu, ndax mooy sëtu yonent Yàlla bi sallam. Àndaloo ñu rey ko ci bis boobu. Te 8 fan ci weer Tabaski ci la Xuseynu génne woon Màkka pour ñëw foofu noonu. Xuseynu agsi na, waaye Xuseynu ànd ak loolu lépp, bi muy génn mooy ragal Yàlla gi ma ngi ànd ak moom ba léegi. Bi nee ba yëg ni nag ak li mënti xew de mooy Muslim faatu na, dañu képp koo xam ne àndul woon ak man jóge Màkka, mooy dama laa jox ndigal nga delluwaat. Gaa yi dellu, ñu mën a dellu dellu, am ñu ne ko nag ñun duñ dellu, dañuy ànd ak yow ak lu mënti xew rek, ndax ginnaaw yi daal mooy dund neexatu fi. Waaye Xuseynu agsi na. Bi mu agsee nag ci Xaadisiya, toog nañ foofu lu yàgg ab diir. Police Ibn Ziyad bi mujj na cercle leen. Wax nañu dem nañ ba mar a naan, war a naan. Mag ñaa ngi koy muñ, benn doomam xale bu ndaw mu dikk ni ko dama bëgg na ngir ragal Yàlla ci xale bii ci ndox mi. Gaa yi fitt ko ni ko am nga nàndale ko ci fitt gi nii. Maa du ko fitt, moo sax jëm nañ ko fitt ci loos, waaye dama la waxoon ci doon jàmbaar gi, maa du koy simpiwaat. Ñoom mujj na, mujj dañ di ko cercle, di ko wër daal ba niñ ko reyee. Ci tënk bi mooy reyin woo xamante ni comme ni ko seex bi junjee léegi, reyin bu ñaaw la. Keroog bi Xuseynu takkee, maanaam solo pare génn pour commencer jàng discours am, daan ne léegi li may laaj mooy yéen askana leen ma, man maay kan? Man maay kan? Du ndax man maay seen doom, man maay seen doomu yonent Yàlla bi, man maay doomu, man maay Xuseynu, doomu Aliyin, doomu Fatima, doomu yonent Yàlla sa sallam. Wax nañu mbubb moom mu ngi ko doone woon ci baayam, mu ngi ko jële woon ci maamam radiyallahu anhu, wala baayam. Yermantom bi. Keroog gis nañu bari suñu rallié fee commencé ñëw, ci la gars yi commencé, ku mel ni Samar ibn Zinjuzi moo njëkk daal di génn ak fitt, man di ko bàkkoo di wane ni bu ñëwee ci Yazid ngir wan ni man maa njëkk door ak fitt. Keroog ci lañ jàpp Xuseynu noonu ba egg ci rey ko. Ala kulli xaalin,
Macha Allah.
Barakallah.
Rey ko daal.
Barakallah si imam Mouhamed Habib ci jàngale gu am solo gi nga xamante ni indi nga ko. Gën naa yaatu, waaye waxtu la ñuy njëkk moo tax mu résumé ko diggante boobu ak xew-xew yi nga xam moo fa xew yépp. Buñ ko doon tàllal ci ba suba du jeex, ndax dafa xew bari na. Fa tabarakallah, waaye ñu sant la bu baax ci côté boobu. Sëñ imam Pape, diggante boobu ba egg si Karbala ak la fa xew, ban jàngat ngañ fay defal si résumé, ndax waxtu wi ñu
Waa, xam nga Ousseynou dafa xam responsabilité.
Waaw, responsabilité.
Parce que yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Moom jiitalul boppam, Yàlla moo ko jiital. Waaye xoolal liñ ko woo Moussa ci diine. Soo ñëwul ëllëg ñu ni sa maam Rasulullahi Ousseynou nan woo woon ki mu dundal diine mu bañ.